Nag ñu ngi en direct sur la TMS TV, sur la VDN 3. Quand on parle de la VDN 3, on fait allusion à la clinique El Hadj Thierno Moulay Sow. Ngeen gis oto bi di ñëw nii en cette soirée du mardi, mu war a yegg si léegi nag pour liggéey si, pour jàkkaarloog patient yi, jàkkaarloog accompagnateurs yi. Oto baa ngi nii di ñëw nag. Waaw. Dégg ngeen Oumy Ndoye naan laser yi c'est joli, laser yi, voilà. Kon nag sëriñ baa ngi noonu doog a yegg si en cette soirée du mardi, mu nekk 10e jour du mois de Ramadan. Alors mu yegg si avec l'équipe de reportage de la TMS TV, Moustapha Fall, Oumy Ndoye, Ngoné, Anta aussi. Ah, ñu war a nag commenter les temps forts de l'arrivée de El Hadj Thierno Moulay Sow. Oumy Ndoye.
Waaw doyen, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mbokk internet yi, di leen wax ni rek comme nuñ ko tàmm di defee, xam ngeen ni mardi mooy jour bi nga xam ne nag mooy jouru traitement, parce que malgré que dañuy togg fii ay ndogu di ko joxe, di def rupture ak lépp, liggéey bi tamit dafay continuer. Donc sëriñ bi bu ñëwee ba séddale ndogu yi, day daal di ñëw itam àggali liggéey bi. Mardi nag di jour bi nga xam ne dañuy joxe garab. Kon sëriñ baa ngi noonu, dem na këram ba daal di ndogu, changé wu nag, daal di dellu si waat, fas yéene jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñooy malaat yi. Mu ngi nii nag ci otoom, daal di def Getzner bu bleu de nuit, assorti ko ak dàll yi nag. Dàll yi, xam ngeen ne taalibeem bu nekk Angleterre moo ko yónnee woon. Vraiment mu daal di ko assorti Getzner bu bleu bu rafet, daal di fas yéene ñëw rek nag jàkkaarloog ñi nga xam ne ñooy malaat yi, ndax ba tey ñu ngi continuer di jóge Gambie, di jóge Mauritanie, di jóge d'un peu partout dans le monde, Europe ak fépp, ngir ñëw rek jàkkaarloog ki nga xam ne mooy xalif général. Kon nag mu ngi nii fas yéene ñëw rek daal di jàkkaarloog ñoom, liggéey bi di continuer, doyen.
Kon joxal ajaratu Ngoné Dia, Moustapha Fall, Anta. Kon nag sëriñ baa ngi nii léegi mu yegg si, ah Moustapha.
Waaw, dëgg, kii mooy le xalif général di Alaaji Thierno Moule Sow. Xam ngeen ni léegi léegi la fi jóge, yàggul, ah, malgré ak coono bi yëpp, macha Allah, ñëwaat na. Kon xam nga ni kii mooy jàmbaaru l'islam, ah, moo bëgg yonent bi, moo bëgg Yàlla suñu borom ba mu jeex tàkk. Kooku soxna Ngone.
Waaw.
Mooy Alaaji Thierno Moule Sow, di le roi médecine traditionnelle du monde. Alaaji Thierno Moule Sow nag, il est unique, mooy marabu bi nga xam ni boo amee jafe-jafe ci àdduna, saa boo ko soxlaa, boo ko wooyee ci saasi, foo mën a ne ci àdduna, mu wuy si la. Kooku mooy Thierno Moule Sow, Ngone.
Waaw, kooku mooy Thierno Moule Sow, mooy le roi de la médecine traditionnelle du monde. Kooku mooy borom faajuru, kooku mooy borom naajuru ajjuma bentene bintu yaani ko ni caamaani ko ni damanka. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, le king of the king, tubaarikàlla, macha Allah, ki nga xam ne moo génnee plus de 111 millions teg ko ci table ji, macha Allah. Te nga xam ne na joxe sangu seddaay ñooyam, ku koy def doo ko waaj. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, waaye tàccule les frères rouges qui détecte les mauvais esprits. Jàmbaar jaa ngi noonu. Kooku mooy kan? Mooy l'homme social. Kooku mooy kan? Mooy Saw Solution. Kooku mooy kan? Mooy le Mborodi Alpulaar. Kon nag jàmbaar jaa ngi noonu, macha Allah, ki nga xam ne li ko Yàlla defal ci baatin, yaakaar naa ne defalu ko kenn ci mim réew, macha Allah. Sama waa ji moo toog ci Afrique, dama ne moo toog ci Ndakaaru, waaye nag mooy jàkkaarloo waa monde entier di waxanteeg ñoom ci baatin. Ah, macha Allah, ñii di feebar di woo Thierno Moule Sow mu di leen wuy si, ñii di jaaxle di woo Thierno Moule Sow mu leen di wuy si, ñii am ay jafe-jafe woo Thierno Moule Sow mu leen di wuy si. Macha Allah, Thierno Moule Sow kun fa yakun, l'infrarouge. Fu waay jaaxle ci àdduna, bu woowee ñetti Thierno Moule Sow, dëkk bi yëngu. Jàmbaar jaa ngi noonu. Li Yàlla def ci yow def ko ci kenn, Yàlla suñu borom da koo may ba pare bloqué. Kooku mooy kan? Lëmbarote alpulaar. Loolu moo tax ma naan ku gis sa tubaab dellu Paris, waaye ku gis sa gaynde waaw. Waaye tàccu leen, waaye gaynde gaa ngi noonu. Moo tax nit ñi dañ naan ñaata Thierno Moule Sow moo am, ndax da ngay toog ci Dakar woo Thierno Moule Sow mu wuy la, kee toog Tamba woo Thierno Moule Sow mu wuy la, kee toog Angleterre woo Thierno Moule Sow mu wuy la. Thierno Moule Sow mi ngi ci clinique bi, Thierno Moule Sow mi ngi ci Maram Sow laa reen. Waaye ñaata Thierno Moule Sow moo am? Thierno partout waay.
Thierno partout, le marabout de tous les dangers, la solution des humains, waaye la solution des djinns, l'attaquant des djinns. Tubaarikàlla macha Allah, jàmbaar jaa ngi noonu. Liw bi, liw bi ngelaw lu la Yàlla bu mayee doomu aadama da ngay na tooy suul keer du la teree feeñ. Jàmbaar jaa ngi noonu, tàccu leen les frères rouges, les produits alpulaar, macha Allah. Yaa dund di def say miracle, ñu lay woo ci sa photo nga ñëw di wuyu, te benn marabout traditionnel du ko mën. Dama ne jàmbaar jaa ngi noonu, li la Yàlla may may ko kenn nañ ko wax ko gaañ. Moustapha.
Waaw, soxna Ngone.
Suñu waajur ko Yàlla may may ko kenn de.
Kii mooy sëtu Soundiata Keita.
Waaye segalooy maamam insisté.
Kii mooy Alaaji Thierno Moule Sow. Mooy l'homme social. Kii defe naa ni il n'est plus à présenter. Defe naa ni ki mën a génne 111 millions dugal ko ci weeru koor, defe naa ni kooku il faut nga am mayu Yàlla ak yonent bi. Kii il est unique. Mooy sëriñ bi nga xam ni wax nga ko sànq, heure boo amee jafe-jafe, du sa papa du sa yaay.
Ma ne mooy
lu mu guddi guddi, lu mu naaj naaj, Boo ko wooyee mu wuyu si la ci saase.
Thierno fépp.
Kon dama bëgg ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Lu waral lii? Thierno Moule moo waral lii. Lu waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Lu waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Ku waral lii?
Thierno Moule moo waral lii.
Ku waral lii? Thierno Moule moo waral lii. Ku waral lii? Tàccu leen waay.
Moo waral lii.
Ku waral lii?
Thierno moo waral lii.
Thierno. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Suñu sëriñ moo waral lii. Suñu sëriñ moo waral lii. Tàccu leen ma sëriñ bu baax a baax a baax a baax. Xam laa de neex na Thierno Moule Sow yaay borom jinne yi laa de neex na.
Waaw, salaamaaleykum yéen mbooloo mi. Ñu ngi leen di siyaare, di leen jox seen wàccuwaay. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun na waa Sénégal, surtout ñun waa Sénégal, waa Ndakaar, nañ gën a sant suñu borom bu baax a baax bi nu suñu borom joxe ko mel ni Thierno Mountaga Diallo. Ndax suñu borom jox nañ koo xam ni adduna bépp a ko soxla, waaye nag suñu borom dañu koo indil ñun nag fii, indil ñu ko ci pegg géej gi. Comme ñu indee maam Limaamu Laay ci pegg géej gi, suñu borom wamat ko indil ñu ko fii. Kon nan santaat suñu borom baax a baax. Moo jubóog suñu borom, dëppoog suñu borom, suñu borom li mu ko defal toor fi kàlla macha Allah. Nañ leen ko ñaan Yàlla ko fa sama borom yàggal. Ndax buñ xoolee heure ndogu tey ji bi mu jotee tey, ñi fi toog ñëpp, ñi fi toog ñëpp, ginnaaw Yàlla jëmmam ji yëpp mu dogal leen. Te leer benn doomi aadama rek doy nag jàmm Yàlla, waxuma la nga ko ay junni junni. Ndax Thierno mi boo jaaxlee boo ñëwee mu faj ko, boo sondee boo dikkee mu faj ko, boo toogee dong sam xel dong nag xalaat dong nekk ci yow nga am jaaxle, sam xel nekk dong ci moom, sama borom faj loolu. Bëggul dara àdduna, daa dëppoog suñu borom, jubóog suñu borom. Ndax nag lii mu yor nii nag noonu la ci nag ci moom ba ci ay maamay maamaatam. Xamul leen lu dul lii. Lii muy def nii ngir du àdduna, doonu lu ñuy jàng, doonu lu muy gëstu, doon ko maanaam lu mu judduwaale la suñu borom defal ko ko. Kon nan ko tantal suñu borom. Ndimbal suñu borom noonu la suñu borom boolem, Yàlla na suñu borom taxawu. Sant nan la, gërëm nan la, Yàlla na suñu borom taxaw bi jeex Muhammadu Rasulullah, barke Seexul Xadim. Moo jubóog suñu borom, dina leen fajal jinne yi, dina fajal rab yi, dina fajal seytaan yi. Kon Yàlla na suñu borom saxal. Yàlla na xam-xam bi yàgg solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Thierno Moule Sow, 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 the king of the king, le roi médecine traditionnelle du monde.
The king of the king.
Abdou Aziz.
Jërëjëf sang bi. Fi nga daanelee foofu laay yëkkatee ci témoignage boobu nga def, tudd maam Limaamu Laay wàlliw boobu nga xam ne moo tracé woon ne géej gi yemal fii.
Keroog ba ñuy def appel bu mujj bi, dafa dem ci ziyaar bi, jóge fa dem ci xabru ba, ànd ak xaritam, doomu ndeyam, wëllëreem, muy Ibou Seni Laay, di sëtu Maam Limaamu Laay, doomu sëñ Ablaye Thiaw mi fi jógee bërki dem. Mu ànd ak délégation bi ak télévision bi, mbooloo mi topp ko, fu mu romb nit ñi di ko nuyu, di ko sàbbal. Mu dem ba ci tefes ga, daal di taxaw, wax la muy wax, géej ga daal di baaw, ñëw fekk fa mu taxaw.
Waay, tàccu leen loolu waay.
Keroog dafa taxawoon, ñëpp dañ tooy. Mais Yàlla xam na ko, fañ taxawoon ak ndox mu sori na lool. Kon nag Yàlla moom bu dogalee li muy dogal, jaam bi lu ko war rek mooy mu nangu dogal. Yàlla moo dogal xam-xam bi mu.
Dëgg la.
Jërëjëf Abdou Aziz, kon ngeen tàccul ma sëriñ bi bu baax a baax a baax. Kon soxna Oumy, le xalif général ñëw na.
Waaw, le xalif général ñëw na, Moustapha. Bu ñëwee nag, ni ñu koy tàmm di waxee, fii day sedd, waaye bu ñëwee fii day tàng jër. Ndax xam nga ne su buy ñëw day indaale baatinam, waaye bu ñëwee fekk fi jinne yi, jinne bu làkkatu woon foo mënti nekk dana la génnee, ndax bëtam yu sell yi bu la ko xoolee day détecté lépp loo xam ne rek jinne bu làkkatu ci yaramu nit. Kon nag bu ñëwee, lii mooy face to face bu njëkk bi nga xam ne moom la tàmm di def, di jàkkaarloog malaat yi, di leen xool ci bët, di xool li nga xam ne mooy seen yaram. Bu ko defee jinne yi daal di yëngatu. Vaar yàgg na fee am, nit yàgg naa dëgër dëgëru na dara jotuma, waaye buy àgg teer du ko tey. Nga xam ni kon nag moom jinne du mën a làqatu ci kanamam, ndax fépp fu jinne nekk rek bu ko xoolee, wax dëgg Yàlla da koy daal di génnee wax ak moom. Kon nag sëriñ baa ngi noonu, lii mooy arrivé tey, ni mu ko tàmm di defee. Kon dañ koy daal di yéegal ci kaw, dalal ko ci cabinet bi nga xam ne foofu lay dalalee malade yi, di leen xool. Bu ko defee nag ñu daal di doog a dugal nit ñi, liggéey bi tàmbali. Kon nag doyen.
Waaw, Antoine, defe naa ne lii c'est pas la première fois yàgg nga assisté à des muy de grands événements.
Waaw, lii c'est le grand événement comme ni nga ko waxee. Tonton Aliou, dañu am habitude di wax autrement. En tout cas, dama ni c'est le miracle du siècle. Te chaque jour ak li muy posé ak li muy def, ça prouve que c'est le miracle du siècle. Nit boo nga xamante ni soo loofee soo ko gisee taxaw, soo xiifee soo ko gisee dootoo ko yëg, soo amee jaaxle soo ko gisee sa jaaxle dëddu la, soo amee problème boo ko woowee mu wuyu la. Loolu nag Alaaji Thierno Moule Sow kese la ko Yàlla may ci siècle bi ñu nekk. Et dama koy wax te dama koy répéter, c'est l'instituteur du siècle, parce que chaque jour mu jàngal la loo xamante ni mën nga ko jëfandikoo li des sa biiru dund. Chaque jour mu xamal la loo nga xamante ni àdduna ba mu daj kenn mësu la ko xamal. Donc Moustapha, kii daal c'est instituteur du siècle.
Voilà, jërëjëf, jërëjëf. Kon nag merci pour ces commentaires, merci pour ces témoignages, ces témoignages qui ont accompagné l'arrivée du marabout. Vient de s'installer sur la chaise royale, cette chaise-là qui représente beaucoup pour moom, ndax chaise bi fii lay toog di faj aajo yi, moo xam nga ñëw teew, moo xam nga sori ak foo munti nekk. Kon nag defe naa ne sëriñ bi yegsi na ginnaaw bi mu demee dogu ji ba pare, mu daal di ñëwaat pour nag tey mardi nga xam ne jour de consultation la, ne moom jour yëpp jour liggéey la, parce que bu fajul tamit mu ngi liggéey, parce que defe naa ne di jox doomu aadama yi ñuy xewlu, loolu moom liggéey la. Voilà, kon nag sëriñ bi ñu ngi lay dalal, di la delloo ziar ci weeru kooru bisu talaata, nga dellusiwaat nag pour fas yéene jàkkaarloo doomu aadama yi nga xam ne dañoo jógee fu nekk am yaakaar ci yow, te yaakaar boobu Yàlla jox la xam-xam ak baatin boo xam ne nii yaakaar benn du ci tas, parce que ku fi ñëw sa aajo faju. Weeru koor nag yow dafa am foo ko teg, teg ko foo xam ne ni fa ko suñu borom bi teg, fa ko jullit yi teg, fa ko doomu aadama yi teg, nga xam ne boo ko dara. Mu coïncide nag ak laylatul xadri. Dégg nga démb li ci oustaz Babacar Dieye wax, muy guddi alxuraan, ñu dëppee la sang bu tedd bi muy Muhammad alayhi salaam, sa soppe, sa référence bi nga amee habitude di ko wax.
Kon nag defe naa ne boo ñëwee ci kër gi moom, wax dëgg Yàlla, dañuy sentir beneen atmosphère, surtout nag sa association Daaru Laay bi nga xam ne ni tey. Nga nekk ci beneen àll. Kon nag defe naa ne loolu vraiment ay moment yu fort la yoo xam ni yaa ngi koy dund ci weeru koor wi. Ñu jox la kàddu gi, sëñ bi, nga nuyu askan yi nga xam ne ñu ngi toog di la xaar.
Macha Allahu, alhamdulillahi rabbil alamin, a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, wala hawla wala quwwata illa billahi azim. Gannaaw ba ñu sante suñu Borom, ñoo ngi julli ci yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi nuyu mbokku jullit yi, di nuyu mbokku taalibe yi, di nuyu ñëpp ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, ñoo ñuy bàyyi xel à travers TMS TV, di am kontaante ak mbégte lool, macha Allah. Di nuyu yéen journalistes yi, di leen nuyu bu baax a baax, vraiment di am kontaante ak mbégte lool, doyen, ci li nga ma wax ci kii bi, laylatul xadri bi. Ndeysaan, sànq rek dégg naa nga tudd fi Ibou Sini Laay, ndeysaan, macha Allah. Sànq rek moom may woo, ndeysaan, di ma fàttali laylatul xadri bi, macha Allah. Di suma xarit Ibou Sini Laay woo na ma léegi, ndeysaan, mu ne ma ah, sëriñ bi sax la may wax, ndeysaan, ku baax la. Mu ne ma laylatul xadri bi lañ la doon fàttali, macha Allah. Chaque at xam nga fii la koy defee. Waaw, mu doon laaj rek, ma ne ko ren aussi day am. Ma ne ko ren tamit dañuy def laylatul xadri bi, macha Allah. Mu ne kon comme d'habitude rek, macha Allah, moom it moo ngi koy waajal, mu nekk nit ku baax. Ba wax naa ko sax, nee naa suukaru koor bi ñuy joxe, waa Cambérène la ñu njëkk a bind fii, dëkkandoo yi fii. Mais nee naa ko dinaa ko may quelques personnes ñu ko xaw a jege foofu. Waaw, mais moom, macha Allah, seen i mbokk yi la ñu njëkk a bind. Parce que ba ñu wootee fii, dama ne Alseyni nañu bind dëkkandoo yi Cambérène. Kon macha Allah, ay taalibe moom ñoo fi nekk, ay taalibe maamam, macha Allah, ñoom la ñu njëkk a bind. Kon moom it dinañ ko may quelques personnes, dinañ ko may 5, 10 personnes wala 15 pour jegeñaaleem rek. Moom it aussi, incha Allah, suukaru kooram dina ñëw. Waaw, di sant Yàlla rek nag, di wax ne laylatul xadr bi na ko taalibe yëpp waajal. Ndax nag, macha Allah, démb ñoo ngi ci waxtaan ak oustaz fii. Dégg nga oustaz lu mu ci wax. Macha Allah, laylatul xadr bi, ndeysaan, moo gën 1000 weer.
Dëgg la.
Defe naa ne man li ma doon wax rek, oustaz moom la confirmé. Nee naa leen suñu Borom li ma defal ci laylatul xadr dafa rëy. Moo tax saa yu ñëwee dama koy màggal, dama koy ziyaaral, macha Allah. Lépp lu ma am ci bernde dama koy def, màggal guddi gi, ndax guddi alxuraan moom, defe naa ne amul benn guddi bu ko gën a rëy lu dul guddi yonte Yàlla Muhammad salaa salaam. Te anniversaire lu yonente bi, defe naa ne le 20 avril bii la, le 20 avril bii la aussi, ñoo ngi koy waajal. Lépp macha Allah, sotti si ak def si la, ndax yonente bi aw ma ci sago, aw ma sago ci yonte Yàlla Muhammad salaa salaam. Mu nekk lu naturel ci man, lu dëggu ci man, ba boo koy wax, boo nit buy wax yonente bi sax du ma am sago. Waaw, kontaan ak mbégte rek nag, macha Allah. Ñu bëri nag dañuy mbubboo tur, dañuy mbubbee bëgg yonente bi te fekk na eggul seen biir xol yi. Waaye macha Allah, ñu bëri non dañuy mbubboo yonente bi parce que Sénégal dañu am complexe. Boo nee yonente bi rek, ñu bëri dañ naa ndeysaan dafa bëgg yonente bi, wala boo nee sama yaay rek ñu ne dafa bëgg yaayam, dañ ko bëgg ngir loolu. Fekk na li ci bëri dëgguwul, ay tirse la. Waaw, ku bëgg yonente bi dëgg, boo ko gisee da nga koy xam. Yonente bi daf koy jaral lu ne. Waaw, yonente bi daf koy jaral lu ne. Defe naa ne ku génne 111 millions te yemagul foofu aussi, kooku yonente bi jaral na ko lu ne, macha Allah. Kon nag lu oustaz wax rek, mu ne li ngay defal Yàlla ak yonente bi, amul kenn ku koy defaral Yàlla ak yonente bi actuellement ci mim réew. Moo tax Yàlla li ma lay defaral, amul kenn ku mu koy defaral. Waaw, macha Allah, mooy li may wax rek, yadillaahi fawqa aydihim, junga Allah hina e jungan. Macha Allah, maanaam loxo Yàlla mu ngi ci suma loxo. Loxo Yàlla nag bu nekkee ci sa loxo nag, defe naa ne foofu la wax bi farankulaay, foofu la wax bi jeex. Ndax Yàlla loxoom, Yàlla ci boppam, loxoom bu nekkee ci loxo nit, sa loxo yow, c'est fini. Loo laal moo gën loo laalul, comme ni ngeen koy waxee, maanaam loo wax moo gën loo waxul. Kon nag sant suñu Borom bu baax, liggéeyal suñu Borom rek, liggéeyal ko rek, liggéeyal Yàlla rek, bëgg Yàlla, bëgg yonente bi, macha Allah. Mu dëggu ci man lool, mu neex sama xol lool, mu sori sama xol lool. Loolu moo waral gis nga heure ndogu, saa yu waaj a jot, damay bàyyi sama yëpp ñëw toog, maanaam def addiya doole tamit. Addiya doole tamit gis ngeen def, dama koy def, yenu saako ceeb yi, joxe ndogu yi, macha Allah, sant suñu Borom rek. Kon nag kontaan naa bu baax a baax, di woo ñëpp nag, laylatu xadr bi spécial la.
Laylatul Xadri bi spécial la. Di woo taalibe yi nañu ñëw ci laylatul xadri bi. Maa ngi wax association Daarulahi National Alseyni na yëgal taalibe yëpp nañu ñëw ci, nañu bàyyi lépp ñu ñëw ci laylatul xadri bi. Waa international aussi, bu dee dafa am ñu fi nekk aussi, ñu ñëw ci laylatul xadri bi. Di woo suma taalibe yëpp, di woo suma am di jàmm yëpp, di woo jullit, di woo chrétien, parce que ñoom suñu mbokk chrétien, ñoom it ñun ak ñoom ñoo bokki réew. Kon ñoom it maa ngi leen di woo, di invité ñëpp, muy jullit, muy chrétien, muy soppe, muy am di jàmm, muy xarit, ñëpp nañu préparé laylatul xadri bi, guddi alxuraan bi ñu màggal ko. Dinañ wàccee ay kaamil yu bari sax. Waaw, loolu dinañ préparé pour ñuy jàng kaamil yi, ñu commencé préparé di leen programmer, ndax xam nga ne bientôt, yàggatul noonu, bientôt du ñëw, bientôt mu ñëw, macha Allah. Parce que tey am nañ ñaata jour? Tey la ñu am 10 wala 9. Waaw, tey am nañ 10 fan. Kon xam nga ne lu si ëpp ay 10 fan yi mujj yi la. Kon lu si mën a nekk rek dañ koy teel a préparé, macha Allah, baas tant ba mu rafet, defar lépp ba mu baax ci kattan suñu borom. Bu ko defee nag ñu waajal ko. Suma benn taalibe soxna Njóogulo aussi mu nekk ci États-Unis, moom it saa yu jotee rek doomam yi, njabootam yëpp dañuy jógee Tiwaawoon ñëw fi. Ñoom it macha Allah, wax na Ousmane, nee na ñoo ngi waajal. Woo na ma mais jotuma. Xam nga man du may neex a jot, ndax ñi may woo dañuy bëri ak message yi. Kon ñoom tamit ñoo ngi leen di xaar, ñoo ngi préparé wu lépp, dara du manqué. Dinañ bernde, dinañ lekk, dinañ naan, dinañ wàcce alxuraan, dinañ yëkkati alxuraan, dinañ fi wàcce ay kaamili kaamil, macha Allah. Oustaz aussi Babacar dinañ wax ak moom tamit aussi ñu préparé ko bu baax a baax ci kattan suñu borom. Kon nag ndax laylatul xadr ci la ma yàlla defal lépp. Kon moo tax saa yu ñëwee dama ciy def lu ne, macha Allah. Bi yoon dañ koy organiser ba mu baax, macha Allah. Xam naa ne suñu xarit traiteur, incha Allah, Ndoy traiteur moom, xam naa ne incha Allah dina ñëw ci laytu xadri bi, macha Allah. Kon nag sant yàlla rek, jul ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, di nuyu adduna bi yëpp, ñëpp ñu ñuy seetaan, ñoo ngi leen di baalu àq ci weeru koor gi, di leen baal àq. Ñoo ngi ñaanal ñëpp jàmm, yàlla na yàlla def jàmm, ndax ndeysaan aduna noonu la. Ñoo ngi ñaanal Sénégal gi yëpp, di ñaanal Afrique, di ñaanal monde entier, di ñaanal suma taalibe nekk partout dans le monde, di am kontaan ak mbégte ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu madame Sow la reine Prince Moulé, di nuyu Ajaratu Mariama Kamara, di nuyu Soxna Ummi, di nuyu njaboot gi yëpp, macha Allah.
Kon nag ci kàddu yooyu ngeen dégg, moom la sëriñ bi yëkkati léegi ginnaaw bi mu yegsee ci bërëbu liggéeyu kaayam, waaye mu insisté ci laylatul xadr bi, ndax fii ko laylatul xadr toll. Beneen bi mooy tamit buñ fàttee dimanche bi di ñëw, incha Allahu rabbi, muy le 17 avril, ci la fas yéene nag jox ndimbal ñooñu nga xam ne ñëwoon nañ bindu si fii ci kër gi. Kon nag dimanche matin, incha Allah, à 8 heures ñu ñëw, bu ñu ñëw ñu indaale seen carte d'identité. Kon nag commentaire yi dégg ngeen ko ak Anta Wade, dégg ngeen ko aussi ak Oumy Ndoye, dégg ngeen ko aussi ak Ngone Dia ak Moustapha Fall. Ñu ngi leen di jox rendez-vous léegi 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 ci yeneen commentaire sur la TMS.
Mardi tey nag nekk tey ci talaata ji, ku ko xam-xam ne Alaaji Thierno Moule Sow dafay daal di jëfanteel ñi nga xamante ne mooy patient yi. Ci biir loolu lay nag patient yaa ngi nii ndànk-ndànk di dugg di xaar ki nga xamante ne ni mooy sëriñ bi, ki nga xamante ne ni moom rek la yàlla may mu mën a daal di faj ku yere jinne, mu roppi ko si yow, daal di koy génnee ba dootoo amati benn problème. Kooku nag la ko Alaaji Thierno Moule Sow, kooku nag la ko yàlla may, muy Alaaji Thierno Moule Sow. Ñu ngi nii, gis nga patient yi, ku ci nekk yaa ngi yëg di xaar ki nga xamante ni mooy sëñ bi mu daal di lay faj, macha Allah. Comme toujours mardi moom, nee naa la kër Alaaji Thierno Moule Sow, képp kuy jinne boo fa, bépp ku am jinne boo yegsee daf lay daal di saafaraal. Moo tax Sénégal, àdduna wërngal képp, képp ku amee li nga xamante ni mooy feebaru jinne, da ngay ñëw daw ci ki nga xamante ni mooy kër Alaaji Thierno Moule Sow. Ñii nag ngeen gis ñoom ñooy patient yi, ñi nga xamante ni ñoo wóolu Alaaji Thierno Moule Sow, xam ko ci baati bi ko yàlla may ak xam-xam bi ko yàlla may, mu nar leen a faj, nar leen a gindi ci feebar yi nga xamante ni amee nañ ko.
Macha Allah, comme ni ko Anta waxee, macha Allah. Kon nag mi ngi noonu, ginnaaw bi sëriñ bi yéegee ba daal di dugg ci cabinet. Kon nag ñu ngi noonu, patient yaa ngi noonu di ñëw ginnaaw bi ñu jógee ci li nga xam ne moom mooy Ramadan Moulé.
Daal di séddale ndogu yi. Toujours ñu ànd ceeg le roi de la médecine traditionnelle du monde ba sëriñ bi daal di ñëw dugg ci cabinet. Kon nag gis ngeen noonu tamit patient yaa ngi yéeg comme ni ñu amee habitude di ko def. Tey nag mardi la, ku ne mardi que le roi de la médecine traditionnelle du monde, kër xalif général des jinne, xam ne nag mooy bis bi nga xam ne ñiy jël si garab, yaakaar naa ne ci la ñuy ñëw, macha Allah. Waaye nag am na patient yi fi ñëw yi nga xam ne ñoom ñooy def consultation, fu nekk la ñuy jógee ci àdduna bi di ñëw, ndax xam-xam ak baatin bi nga xam ne Alaaji Thierno Moule Sow Yàlla moo ko def ci moom. Kon nag Alaaji Thierno Moule Sow, lu ko Yàlla may, may ko kenn ci mim réew. Kon nag mi ngi noonu, jàmbaar jaa ngi noonu, la Murodi Alpulaar, ba tax na àdduna wërngal këpp, nit ñi fu nekk la ñuy jógee, France, Allemagne, Italie, Gambie, Mauritanie, macha Allah, fu nekk la ñuy jógee, ndax xam-xam ak baatin bi nga xam ne Yàlla suñu borom moom moo ko def ci moom. Kon nag mi ngi noonu, ñoo ngi fii doog a yegg si fii ci clinique bi, macha Allah. Kon nag doyen Moustapha, kon nag gis nañ ne patient yi yéeg nañu ba daal di installé ci li nga xam ne moom mooy cabinet bi. Kon nag macha Allah, kon nag ñu teg foofu suñu loxo, dellusiwaat ci yeneen i programme yu TMS TV.